وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi ñuy topp altine bu jot ci waxtu wi, ñu am mbégte di ànd ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moo di Serigne Touba ak ñuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, jiital ci Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ni moo nekk ci boppu njaboot gi, ñaan Yàlla gën a dëgëral taxawaayam ba bépp naal boo xam naalal na ko lislaam mu àggale ko fu kawe njort te mu ànd ko ak nun. Mbokk yi, noonu lañ koy ñaanale it mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Bu ñu tuddee Cheikh Sidil Muxtaar, tudd nañu islam yépp. Ñuy am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen. Xam ngeen ni seen émission Serigne Touba ak altine bu jot day am boroomi xam-xam yoo xam ni ñoom la ñuy àndal jotaay bi, ñu indi ay thèmes yu am solo. Tey nag ñu ànd ceeg sunu maam Serigne Abibou Gaye, ñu xam ko ci tasaare njàngaleem lislaam te mooy njàngaleem Serigne Touba. Serigne Abibou, ñu ngi lay dalal ci télévision Mafatihul Bichri, la bàyyi nga nuyu ak mbokk yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه وسلم تسليما. كمل أقاهدي وكمل فقهي مع تصوفي ورق نبهي. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi siyaare mbokk yi, di leen nuyu, di teg nuyoo bi ci loxol sunu moom, mën naa nekk doom, mën naa nekk jarbaat, maam Thierno ni mu ko waxee, di nuyu mbooleem ñi nga nekkal fii ci kër gi ñoom ñëpp, ci sa njaga ñoom ak sama jarbaat yi ma fekk yëpp, di la sant bu baax ci boole bi nga xam ni boole ngan ko ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ni yéen ngi koy def ci maydaan bu yaatu bi nga xam ni noo ngi koy topp saa su ne. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Abibou Gaye ci nuyoo bu am solo boobu. Mbokk yi, ñuy leen di nuyu bu baax, di ànd ak yéen ci safo émission bi, safo gi ngeen koy safo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, yëg nañu yittewoo gi ngeen yittewoo jotaay bi waxtu wu nekk. Tey nag ñu bëgg a waxtaane Sëriñ Tuubaa ak ni mu yeesale diine, mooy tajdiid. Xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa ci forme yu baree bari ci la yeesale diine, te mooy ñetti forme mën nañ koo tënk, muy ahya, tabyin ak tajdiid. Loolu nag lañ bëgg a ànd ak Sëriñ Abibu. Sëriñ Abibu, kon mel na ni Cheikh Amadou Bamba ab mujaddid la. Mujaddid mooy koo xam ni, xam ngeen ni gannaaw 100 at yu nekk daa am kuy ñëw ngir yeesal diine. Moom Sëriñ Tuubaa kon moom mujaddid la. Wax na ko ci waxin yu leer, xam naa ne Sëriñ Abibu dina ci ñëw. Maanaam Cheikh Ahmadou Bamba, nan nga gisee forme bi mu yeesale diine?
Jërëjëf maam Thierno. Xam nga sunu boroom subhanahu wa taala moom moo sàkk nit indi ko ci kaw suuf, ki mu jëkk sàkk mu def ko ab yonent muy Aadama alayhi salaam. Waaye léeg-léeg bu ñu demee ba mu war a jàngalewaat nit ñi xamaat pas-pas yi yàqu, fokk mu yónneewaat ab yonent. Bu ñu demee ba yonent yi nag jeex, alayhi salaam mujj fi, waaye laata mu fiy jógee wax na ñim nu boole ci ay waxin yu baree baree bari, ba ci gën a siiw di al ulama warasatul anbiya, ak it hadis boobu ngay junj léegi ci Yàlla dana yebal ci bopp 100 at yu ne man yu jaddidu diinahu, ci koo xam ne day yeesalaat diine. Jamono ji nu nekk nii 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 rek mën nga def am njam njàngat ci ni nit kon ndeke moo soxla woo ko koy fàttali, nit ndeke moom moo aada woo gaaw a fàtte, wala bokk lépp lu miin duutu ko jox sax béréb bam ko war a teg ak lam yellool.
Loolu nag moo tax ginnaaw saxaabatul kiram ak taabiina yi ak taabi taabiina yi, ñu def nag ay ñoo xam ni kenn ku ci nekk fës nga, wane nga firnde ji, wane ne yow bi nga ñëwee am na foo fekk lislaam, waaye am na foo ko bàyyi ginnaaw bi nga fi bàyyi ko. Muy dox lu ñëw ba ci Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba mbiram tàmbalee ci jamono joo xam ne li tax mu nekk mujaddid daa am ay asbaab, daa am ay yu ko waral.
Dëgg la.
Am ay amkaaniyaat yoo xam ne yii bu dajeewul ci yow doo mën a nekk mujaddid. Ak loo ko bëgg-bëgg di nga def luy nuru sax li yaa ngi yeesal.
Dëgg la.
Waaye da nga fi nekk ba jóge fi, waaye gis ñu benn taasiir boo xam ni li nga doon def am na ko, taasiiru mujaddid. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, te fokk mujaddid be li muy def jullit yëpp gis ci seen bopp. Fokk mu doon koo xam ne day yemale jullit yëpp. Day feeñ ci ay waxam ak ciy jëfam. Fokk mu doon koo xam ni dayoo ba tamit day fees place bi, day fees place bi. Fokk mu doon koo xam ni jamono da koo soxla woo, day fekk jamono joo xam ni azma bi, crise ci wàllu jikko, ci wàllu pas-pas, léegi kat crise boobu am na ku ñëw war koo soutenir. Yooyu yëpp mooy asbaab yi nga xam ne daje na ci jamonoom. Léegi nag kayfiya bi moom naka la ko doon defee mooy, xam nga bi fi waajuram nekkee Maam Mor Anta Sali, daanaka mën nañ ni sëriñ bi kenn yëgul loo xam ni mi ngi ko doon def luy niru bëgg a nekk soldat l'islam boo xam ni day nekk guide, day nekk benn leader boo xam ni mooy nekk mujaddid bi, ndax cëru kilifteef bi nga xam ne joxe na ko. Waaye booba suñu borom mi ngi koy waajal di ko togg, ak it 100 at yu ne buy tàmbali day fekk ki nar a yeesal diina juddu na.
Dëgg la.
Waaw, moom 100 at yi mu tombeel moom it bi muy tàmbali fekk na ko gane àdduna.
Boppu xarnu bi lay.
Waaw kay, boppu xarnu bi day fekk mu tàmbali, day fekk mu judd. Cheikh Ahmadou Bamba bi muy ñëw fekk na réew mi ñi fi nekk, li fi nekkoon jamono ji muy état bi fi nekkoon ñépp xam na ni ñii ay benn ay istimaar lañu, ay colonial lañu, ñaar du ñu ay jullit, ñetteel ba am na forme nasaranisé tansirul muslimina bu ñu indaale woon boo xam ni dafa ànd ak ñi doon coloniser Sénégal yi. Délégation boobu wala boog benn ay ndaw yoo xam ni ca pap ba lañ jóge woon, ànd nañu ak tubaab yi doon coloniser ñoom ñii bëgg a tansir nit ñi yóbbu leen ci diine yi masixiya. Mi ngi ci archive yi, mi ngi ci yépp. Bi ñu ñëwee kon état boobu bokkul ak état bii nu yor nga xam ni ñoom ay jullit lañu naam, waaye fokk mu am mujaddid, mujaahid, fokk mu jàkkaarloog loo xam ne dafa koy contre. Mën na nekk benn individu wala mën na nekk état wala nekk benn noonam bu am doole. Sëriñ bi nag ki gën a am doole ci jamono jooju ci zahir mooy colonial bi, mooy istimaar bi. Istimaar bi ñëw commencé def liggéeyam, songu lislaam, seeni leader ñu xeex ak ñoom, jële leen fi ba toog. Waaye nag bi Maam Mor wàccee ci année 1880 yi, gis nañ ni boobu ñoom bi ñu xoolee ñoom li leen tax na jóg, am na fuñ ci agsi woon kët, waaye gisaat nañ beneen force boo xam ni mi ngi jóg te njiitu li mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon loolu sabab la ci ni fokk moom mu daal di jóg moom Cheikh Ahmadou Bamba, wala boog mu wéyal li nga xam ni loola fa la tegoon tànkam naka jekk, doonte ñi ngi soog a foog nag ni kii kat ndekete gaynde gu doon nelaw la ginnaaw buñ ko yee.
Dëgg la.
Tubaab bi tàmbalee ñoom it def seen liggéey, ñi ngi koy jëkk ci wut ay jaasuus, xam nga dañuy daal di xam li xew lépp, ak it fiiraange ñi bokk ak sëriñ bi diine ak ñi nga xam ne ñi ngi ci ceddo gi di borom mbooloo fiire sëriñ bi.
Dëgg la.
Muy ñetti force yu wëran sëriñ bi: colonial yi, ñi bokkal diine ñenn ci ñoom, ak ceddo gi nga xam ni ñoom ñoo booba ñoom ñenn ci ñoom dañoo am lu ñu yilifan ci promesse yi ci canton yi nga xam ne ñoo nekkan ci Sénégal.
Mooy tubaab yi.
Waaw.
Ak kilifay diine yi.
Waaw.
Ak ceddo yi.
Ceddo yi ñoo mujj nekk ay chef de canton. Buur ba Jolof, buur ba nangam, teeñ ca Bawol, nangam nangam. Ak yu mel noonu. Mooy ñett yooyu nga tudd.
Bi mu demee noonu nag, loolu nag kon nag sëriñ bi fokk li nga xam ne moom la bëggoon, am na ñu ko jiitu bëggee woon ko noonu.
Dëgg la.
Jaar ci yoon wa, waaye amuñu najaax bi sëriñ bi am. Mooy ñu bari ñoom seen bakkan ca la des. Ñenn ñi mujj ñu réussir, buñ leen te rëyul it, waaye mujj nañ kenn déggatu leen. Moom mu mujj am najaax bi nag te bakkanam desu ci. Mën nga am najaax waaye sa bakkan mën na caa des.
Waaw, ndax ñu bari ñoo xam ne ñu ngi fi woon, ñu mel ne Ahmadou Seyxu ak
Waaw, Mouhamadou Lamine Dramé.
Mamadou Lamine Dramé.
Cheikh Amadou Ba, Maba Diakhou Ba, Cheikh Amadou Fouti.
Waaw, xam ne daal kuñ ci reyul rek kay pexeem jeex na ci.
Pexeem jeex na ca. Te ñëpp ci ñooñu nag ñëpp dañ leen a rey.
Dëgg la.
Dañ leen rey. Rey gi ñu leen rey nag, bi sëriñ bi tegee tànkam fi mu teg tànkam ginnaaw bu waajuram wàcceeb liggéey nag ba mu fës nag, nga xam ne léegi moom moo jiite nag léegi tooguwaayu waajuram. Jamono commencé nag teg ci bët, rawatina nag li nga xam ni moom la wax bi ñuy denc waajuram, waral nag nit ñi gën koo fiire ci ànd ak buur. Nekk la loxol ndeyjooram nga di jullit ci kilifa te xam-xam, boroom xam-xam. Loola texte yi dañ koo aaye, waaye sax nit Yàlla kuy dox sax du nangu loolu.
Dëgg la.
Texte yi dañuy misaal ci boroom xam-xam bi nga xam ni mooy dem di fekki buur, ci mooy aw weñ woo xam ni dafa dal ci ay dem ginnaaw kër.
Dëgg la.
Noonu lañ ko misaalee, xam nga kon loolu rafetul. Daal di Imam Malik joxe na ci ay misaal yu bari. Buur bi mu jamono teel ba mu ko soxlaa ñëw ngir mu jël Muwatta bii def ko muy téere boo xam ni ginnaaw Alxuraan moom moo gën a wér, Imam Malik dafa bañ. Ba mu ko wooloo da ko ne al ilmu yuutaa, xam-xam dañ koy fekki.
Dëgg la.
Buur bi ñëw ci jumaay ja, Imam Malik di xutba, ñu tegal ko bag mu toog, mu fàttali ko ni ko man tawadaa lillahi rafau llahu. Buur bi xam ne moom lay waxal, mu wàcc siis bi toog ci suuf comme ñëpp. Ku wàcce boppam ngir Yàlla, Yàlla yëkkati la. Yu mel noonu. Kon texte yi wane na ni nit Yàlla fees place bi war a doon mujaddid, kooko du mën a dem ci buur di nekk ak moom. Kon du nekk mujaddid, ndax li buur bi bëgg kon buur da koy am. Moo tax ca njëlbéen ga rek ba ñu waxee wax jooja, mu ànd ak ñoom suñ xaali ak mag ña dem ci Lat Joor, jaal ko, ñu dénk ko mu nekk ci kanam Lat Joor. Loolu du sotti. Lu ne dégg na ko ci ni dof la, amul xel, am ñu ne dëgg dëgg nag daa ragal Yàlla rek. Day gone waaye daa ragal Yàlla. Aha, sëriñ bi nag daal di nag tàmbali yeesal gi nga xam ni
Foofa sax nee nañ ko xaalu safi li sarfi.
Anhu mu basari. Waaye am na fu mu leen waxee ni leen boo demee ci Bidaayatu Suluk li Jaawiratul Muluk, muy benn téere boo xam ne ñu bari amatuñu ko, waaye mi ngi fi ba léegi. Ci lay waxee sama ndox gee ka seer, ndox goo xam ni bëgg Yàlla la ak rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ak xaf wa maljaxinaa, ak xëñtu sunu ngir mi nga xam ni ak njub rekk la. Xaalu li safi an anhu basari, yu bare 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 la indi ci xasida boobu boo demee. Waaye wax na yonent bi innaka majnuun, ba Yàlla yónni Jibril di ko miimal naa ko ma anta bi majnuun ci suuratu Nuun. Waaw, ca jeexalit ba.
Dëgg la.
Léegi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu daal di tàmbali ci nit buy dox jëm ci Yàlla, Yàlla day jël xoli nit ñi def ci jëmm jooju. Ngeen baal ci soññi bi ko nit ñi dawee jublu lam fi fekkoon, li tax mu nekk mujaddid mooy booy ñëw ci nitu Yàlla ki di ànd ak moom, day am ay charte wérdu bi mu lay jox, te mën naa am nit ki bu ñëwee di soog a dugg ci diine, yenn charte yi mën na koo baare ba dugg ci diine. Mu ni ni ñuy àndee ak moom mooy forme bi saxaaba yi defoon ginnaaw bu ñu nekkee jullit ba noppi dem fekk alquran soroon garab ga jaay ak moom. Léegi mu ni ni ñuy àndee ak moom mooy def la saxaabatu rasul defan, mooy jaayanteeg moom. Jaayanteeg moom mooy ñëw bàyyi koog sa bopp, mu lay digal ndigal Yàlla yi nga di ko def, mu lay tere tere suñu borom bi nga di ko bàyyi. Mu daan lay jàngal nag tomb yi nga séq ak sa borom. Tomb ya bokk na ci mooy Yàlla da nga koy gëm, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi.
Lu mu dogal mu neex la. Ñeent yii al aada maalaa yi am na yeneen yuñ ci yokk, waaye ñeent yii boo ko matalee, ñenn ñi ci tasawuf yi nee nañu baax na, mat na. Mooy gëm Yàlla ak sarti ngëm yi yépp, bàyyi ay tereem yépp, jëfe ay ndigalam si kem kàttan. Lu mu dogal mu neex la, boobu nag moo ci gën a jafe moom. Sëriñ bi boo ñëwee mu tàmbale la fexe ba nga doon ku xam Yàlla, gëm ko, tegg ni si diggante ak sa boroom, mu teg la ci, ndax moom da koy dund. Boo jaxasoo ak moom mu soppi la. Mbooloo mi tàmbalee ñëw, waaye kon du mbooloo moo xam da ngay ñëw ñu jox la wér da nga soog a bokk. Loolu nag nekkul ni dama wax ni ñi doon def loolu jamono jooju jiitu woon ko fi. Yeesal lu ñu kay yeesal suñ maam Cerno ay dëgëra la.
Ay règle la yu bokkul woon.
Waaw, ñooñu yeesal nañu, am na lu ñu yeesal ci diine, waaye moom bokk na ca li ma wax léegi ni day yombal ki bëgg dugg ci diine, ba tax ne nit ñi ànd ak moom du doon ay charte. Terewul gis nga bi mu liggéeyee ba ñëw ba dellu gànnaar, jox nañ ko wirdu boppam muy maxuusun min Allahi. Ba tey ci rabbaaniya gi da koo bàyyi noonu bañ ko wutalu tur.
Dëgg la.
Ni lii daal luñ jële ci Yàlla la, mu jaar ci alayhi salaatu wasalaam, maxuusun min Allahi bi wasitati rasul. Kese amulu tur ba léegi.
Dëgg la.
Waaw, ala kulli haal léegi loolu kon lu bees la ci jamono jooja, waaye loolu fi la nekkoon. Saxaaba yi noonu lañ doon def bu ñuy dugg ci diine, dañuy ñëw rek jaayante, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Li nit gën a bëgg la Yàlla nag di jaayee àjjanaam ëllëg mooy alal ak bakkan la nit gën a bëgg ci ak dundam. Yàlla nag loolu la lay encaissé ci jaam bi koy def ngir moom, mu soog ko acceptel ni ko moom kon warloon na ko aljana.
Dëgg la. Xam nga li nga wax lu am solo la. Mooy Sëñ Tuubaa ki nga xam ni buy doog a ñëw di jaayante ak moom ci forme yeesali diine wow, ñetti bayit yi ma gis nga xam ni wax na ko, dafa mel ne ñetti forme yooyu la. Bi ci njëkk mooy Mustafa na waytu maa yujaddidu sunnatahul xarra, boobu mooy tajdid. Am na boo xam ni dafa wax ne nadafatuhu kulli min allahu taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu, ak yaqul yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu ihi oxyi. Kon iya kon dafa mel ne dafa dundal xam-xam yi ràppoon. Xam-xam yi nga xam ne dafa ràppoon, moom sëñ bi da koo dundal. Daa mel ni bi nga xamee ni jaayante gi am na rek, ci loolu la wéy.
Waaw, ci loolu la wéy, daal di teel a xamle maanaam position, ndax mujaddid foog mu doon koo xam ne maam Thierno waxam kenn du ko nattable.
Dëgg la.
Te waxam dañu koy dégg, san day am xikma.
Dëgg la.
Te ku suñ boroom jox xikma, jox na la yiw wa gën a am solo. Man yu'til xikma faqad utiyal xayru kullahu. Te Yàlla moom moo koy joxe, yu'til xikmata man yasha. Loolu ay sart la ci mujaddid. Mbindam boo koy liir da nga ciy yëg sa bopp. Léeg-léeg da ngay jàpp ni yow lay waxal, te mbindam day doon luy dund saa su nekk.
Dëgg la.
Fu jamono toll nga delluwaat ci irsaadaat yi muy yim def, nga mën caa jël loo xam ne day saafara ësma yi nga xam ni kaarisa, catastrophe yi nga xam ne ci ngeen toll di ko dund.
Dëgg
Yu bëree bëri la, ay awsaaf yu bari. Li nga wax noonu ci dundal gum dundal li fi nekkoon, nga xam ni Sëñ Blaat da ko doon misaal ni Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee sosul, waaye dafa sof, ndax daa wax ni yoon wi fi nekkoon dafa fargay. Fargay mooy yoon woo xam ne boo fi jaaree doo xam est-ce que li yow yoon la woon, ndax lan am na lu taq lu ca nekk, mu bay ko jaar ca ni kaay leen ñu dem, di dox doxinu ku ma topp ma dem, ku ma topp mu dem. Loolu nag ku ci kuy dox doxin woowu, boo gëstoo ne tuuti gis mbooloo ci sa ginnaaw. Ba jamono ji loo jël te mu baax nga jaar ci yoon wa di dem, yamale ku la ca topp ak koo xam ni topp la, bu yàggee insha allahu dina gis ñu la ca topp, ndax baax day yàgg rek, waaye ay moroom lay wuti. Bon it noonu, donte bon nag mooy gën a gaaw a gis ay moroomam, ndax seytaane moo ciy jàpp. Sëriñ bi ci ginnaaw wàllu ni nga dugge ci mbooloo moomu, bu njëkk ñu daa ko wutal ay tur, yéen jàngale ko di ngeen ko wax, di ko askanale ci ki ko moom, donte am na tariix yooyu ba ñu leen di jox aw askanu tur, boroom nekkatu fa. Ndax Jóge na fi, ñu ne ah, mbooloo mii de daa ànd ak sëriñ diw, nañ ko askanale sëriñ diw. Comme ku mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñii ñooy xaadiri yii ne yooyu jële naa fi wér ku ma ne ginnaaw bu mu fi jógee ba am daanaka 70 ans, xaw na ko jige, ci la mbooloo moomu soo ko taxaw. Waaw, mbooloo mu am solo moom muy ay góor Yàlla yu mu defaroon ba ñenn ñi àgg ci Yàlla, mu bàyyi leen seeni askar yooyu ak yu mel noonu. Ñooñu nag ñoo mujj nag def benn force daje. Gis nga li mu jur lislaam ci ay nataay.
Dëgg la.
Mu bàyyi bañ a wutal boppam aw tur. Ndax lan? Li ñuy wax bëgg Yàlla, Yàlla tax laa jóg, al iradatu yuriduna waj Allah ci suuratul Kahfi, mooy ñi nga xam ne Yàlla rek moo leen tax a jóg. Mu jël baatu iraada boobu, te iraada ku nekk ci yow, yow ay murit bi. Kon ñi ànd ak moom ak moom ci bopp ñoom ñëpp Yàlla leen tax a jóg. Ku Yàlla tax a jóg nag ci arab kooku mooy muridullah. Te da ngay nekk muridullah rek wala muridu dunya rek. Léegi kon yoon wi amul tur woo xëy dañ koy adapté ci askanam wala ci fu mu bokk.
Dëgg la.
Lépp dafa rabbaniya. Loolu kon ci ak yeesal la bokk.
dafa jëm ci Yàlla Rek.
Waaw.
Yoon wi dafa jëm ci Yàlla.
Yaa ngi koy wax keroog, mu daal di gën a yaatalaat te ci lépp lu mu tudd ba nit ñi dégg ko rek ñu dégg ci Yàlla, ba ata ay dëkk yi nga xam ni da ko doon sanc.
Dëgg la.
Te am na lu mu fekkoon foofu. Sama maam ak sama maam di ko sancee dëkk.
Dëgg la.
Ah.
Mooy turu dëkk yi.
Waaw, turu dëkk yi yépp mu delloo ko ci borom bi, daarul xudduus, daarul wahaab, daarul mu'ti, daarul mannaan. Ba man mii fa ma juddoo ma amee ci xéwal, ka ko sanc ci ndigal Sëñ Tuubaa la ko sancee, maam Ceerno Ibrahim. Waaye ginnaaw Gay la sant, Sëñ Maxtaar Gay. Moo tax ñu koy wooyee Daaru Gay, waaye Daaru Mu'ti la ko maam Ceerno waxal.
Ndeysaan.
Mu toxoo fa mu nekk ci xel yongu. Gis nga ne xel yongu, xel la woon goo xam ne ay yongu yongu xeetu rab la wuy nur wel, ñoo dëkkan ci xel ga.
Formalisé ko, soppi turu dëkk yi.
Voilà, soppi turu dëkk yi, daal di jox turi dëkk yi nag borom dëkk yi muy subhanahu wa taala.
Waaw, nga xam ne jëlul moome, jëlul defu ko moomeelu boppam.
Ndax kay.
Waaye da ko def moomeelu lislaam. Tur yëpp lislaam la ko delloo.
Dëgg la, ndax kër ma Jaara tàll amoon na, kër baaba, kër ma numbe, kër nangam, kër nangam.
Waaw, kër Masata, kër.
Waaw.
Waaw.
Donte yooyu Kenn ku ko sañ sab dëkk nag yaa moom sa suuf de, wax dëgg Yàlla sañ nga ko tudde nii, lii mooy sama kër, dara nekku ci.
amoon, waaw.
Waaye moom bi mu ñëwee ginnaaw mu jàddit la, fokk rek lépp mu delloo ko Yàlla subhanahu wa taala, dara bañ cee feeñ loo xam ne day mel ni, parce que day dem ba ñoom dañuy toll foo xam ne ñoom amatuñu, ñoom amatuñu. Kenn ci mutasawwifuun yi dafa daje ak moroom mi, moroom ni ko na nga def, mun ko maa ngi sant, mun ko waaye gëj ngaa gis Yàlla, mun ko déedéet, léegi la ma dóor ak liif fii. Fekk bi muy jéggi benn soldaar moo ko dóor ak liif. Bu dajee ak moroom mi, moroom mi ne ko ndax gëj ngaa gis Yàlla, mun ko déedéet, moo ma dóor ak liif léegi. Mooy ñoom dañuy dem ba duut ñuy yëkkati, ñoom am nañu.
Dëgg la.
Amatuñu sañ-sañ wax ni jox ma sama baraada bi, déet, jox ma baraada bi wala sunu nangam boobu anamu, xam ne yaa ñëpp ci yam. Kooku tolluwaay la boo xam ne ñoom dañ fiy toll. Sëñ bi nag doon ci koo xam ni dafa spécial. Loolu moo wàcc ci turu doom ay njabootam. Alayhi salaam daa wax ci xadis nii: xayrul asmaahi maa ubida wa maa xumida. Tur yi ci gën yépp mooy bu tàmbalee ci Abdullahi, Abdul Latif, Abdul Qadir, Abdul Ahad, Abdul kaza, Muhammadul Habib, Muhammadul Fadil, Muhammadul Xayri, Muhammadul nangam, Muhammad nangam. Moom mu daal di jël njaboot gu góor gi yépp yóbbu leen foofu. Léeg-léeg nga dégg tur woo xam ne sax bokkul ci Muhammad yi, bokkul ci Abdu yi, waaye fekk ci Muhammad yi la bokk, mel ni Saalix ak Cheikh nangam ak yu mel noonu. Kooku boo demee ca njaboot gu jigéen get, mu delloowaat ko ci njaboot ko aleyhi salaatu wasalaam. Waaw. Nga xoolaat ci alquran, am na fu ñu ko war a na teg jamono mu fekk alquran ñi ko mokkal lool dugal ci loo xam ne dañ koy kaajee di ko wute alal, di ko taaxuraane, di def li ñuy wax Laabaan.
di ko taaxuraane,
Laawaan dafa am laabaan jigéen a koy def, mais laawaan góor ñi ñoo ko doon def ci ginnaaw bu ñu mokkalee alxuraan.
Laabaan ak Laawaan.
Waaw.
Laawaan mooy kàng foore yi.
Waaw kay, waaw. Xam daa gis kaang moo xam ni mag ñi nee na ma dañuy gis kaang moo xam ni fu mu jaar ba dem, lii tax nga xam ne am kaang la, am na wenn rëdd wu topp ci moom.
Waaw.
Yat wu mag lay takk ci yat wi ak buum takku ci ndigg li di diiree ko. Waaw, kër Njaga Njaay de am na jànq, léegi nañ fa dem. Bu ñëwee dañuy jël ab yax jox ko kenn ci donga yi, mu dem jox ko yaayi jànq ba, ñu toog di xaar mu toggal leen ak ndawal. Cey bu ko toggul, benn der bu ñu yoroon la ñuy jël wékk ko ci pénc ba, di xas der bi, di ko dóor, di xas ndey ndaw si la ñuy xas.
Dëgg la.
Ah, nga xam ni bu boobaa fokk nga wuti loo leen gànnale. Foofu la fekk ne alxuraan kenn ku ci nekk kaaloo ginnaaw léegi kàng ñii fóori lañu. Loola mu ñëw daa def taxyirul munkar, changé li fi nekkoon, nga xam ne loola munkar la woon, alxuraan weesu na foofu, jombaate na ak loolu.
Dégg naa daana wax ni doomi soxna ju mokkal alxuraan di ko bind mu rafet lool baax na de, waaye fexe ba.
Waaw, loolu, ah, loolu nag leneen la.
Waaw.
Loolu nag leneen la àggale.
Xam ne kon mi fexe ba bu Aliou Dieye bind mu koy dégg moo ko ëpp solo.
Waaw.
Nga xam ne léegi kon yitte ju kawe ak jëm ci suñ borom lay misaal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Loolu nag xam nga sëñ Maam Thierno daa yombul nag. Ah, mokkal alxuraan ba mën koo firi, waaye yemoo ca lawxul mahfuus biñ tuxale alxuraan. Ah, luñ cay bind nga di ko dégg, di ko xool, di ko gis, di ca gindikoo, ñooñu mënuñoo bari ci kaw suuf.
Déedéet.
Te loolu kat yàgg na koo junji ba mujj nag am ci loo xam ne bu ko borom bi waxee da koy ñaan ndigal ni ko ndax, wala boog da koy tàggu ni ko ah ndax lii sañ naa koo bind, mu ko bind ko.
Dëgg la.
Mel ni shaqaahu man lam yaxwa ñu xat kutibat ak yu mel noonu, ak lubbi mun naa wirin bu nuurul wax yi yu ci baree bari suñ borom moo ko mujj nag moo ko jox ndigal ni ko nag loolu Ko bind.
defal.
Ndax ginnaaw daa dem ba fa muy jëlee leeru xam-xam mooy fa alxuraan di balloo, loola borom bi wax ko te saa yoo ko waxee ñaare lam ciy teg wala ala ma naqul wakil la ci teg. Kon ci tajdiid gi mu daal di jël alxuraan nag daal di wax nag ni alxuraan nag ëppati naa bind moo xam ni maam Thierno Diop lay bind ba pare def ca kaw maam Thierno Diop di doom ci soxna Anta nangam ak sëñ nangam dëkk dëkk sàngam moo ko bind, moom xaafis la, sëñ bi bu ko kenn defati. Téere bu ñu ko jox bu te loolu nekkee mu xoos ko dindi ko, bu ko kenn bind bind yu sew, na bind yi rafet, boole ceeg nag bu bind rafetee bu ñu ko indilee mu jël loo xam ne da koy jox ki ko bindal, kooko mën naa toog lu mat ñetti nawet yoo xam ni nit bay na ko am ko ci ñetti nawet yi, moom mu am ko ci benn kaamil boobu.
Dëgg la, am na naar sax buy wax ni maanaam képp koo xam ne da nga mën alxuraan ba noppi ñàkk, da ngaa bëgg a ñàkk, waaye li fekk Sëñ Tuubaa ngi dund ku mën alxuraan moom
sax. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, lu wér ngi noonu. Waaw, mooy bi sëñ bi dee accueillir lu baree bari ci ku mën a bind alxuraan lam lay jox, kon moo yey naar bi wax loolu.
Dëgg la.
Waaw, ni man alxuraan man koo bind ñàkk, loolu jeex na fi. Kum dal ci yow la, waaye loolu moom jeex na fi, te Sëñ Tuubaa moom moo ko jeexal.
Dëgg la.
Moo doon teg ci taabal ji loo xam ne lii ku bind kaamil boo ñëwee rek, yooyu yëpp ci yeesalaat gi la, ngir lan? Ngir delloo siwaat alxuraan jox ko bérébam.
Waaw, ndax comme dañ daan def sa taaxuraan di ci jëlee ay nag ak di ci jëlee dund ak di ci jëlee nangam.
Alal.
Kon bu jëlee forme boole soppaxndiku ko faaw.
Dëgg la.
Warlu dara ngir loola wecc lii.
Dëgg la. Loolu taxoon na ba fu mbind rafete. Loolu nag demoon ba suñ boroom jox ko cër ci alxuraan. Naa jox benn xisa rek. Sëñ Abibu Mbàkke imaam moom mu ko mujj a nettali. Dëkk bii ma la wax nii Daaru Gay, ka ko sañ ci jóge fa yor benn xaaju kaamil, fekk ci Daaru Mooti sëñ Abdou Karim Lo moo bind benn kaamil boo xam ne bu xëyee lay bind ci benn xaaj bi, bu ngoonee bind ci benn xaaj bi. Kaamil bi jeex, mu jël benn xaaj bi jox ko Cheikh Amadou Bamba, beneen xaaj bi mu jox ko Sëriñ Maxtaar Gay. Sëriñ Maxtaar nee na bi mu jotee ab xaajam dañuy laa ilaha illallah, mbind mu rafet nii sëñ Tuubaa dong moo ci yey, sëñ Tuubaa borom alxuraan.
Doxe foofu ànd ak doomam, nee na jub njaareem, ndaw ñëw ne ko yow sëñ Maxtaar Gay, mu ne ko waaw, mu ne ko sëñ Tuubaa nee na bul jàdd fenn. Nee na ma ne ah, ci gàttal bu ñu ñëwee ba ñu fekk nit ñi toog, mu dugg, ñun ko sëñ baa ngi nii, mu fekk ko ni mu daa toogee noonu, toogu càpp. Nee na ma jox ko kaamil bi, mu nangoo ko ñaari loxo, fekk dama ko takk, mu laaj saatu dagg ko, daal ni yëkkati benn xaaj, waaw, xaaj bii la doon nekk, daal koy dëppale.
La ilaha.
Ah, te xam nga fa sëriñ Maxtaar jógee ak njaareem sori na
lool.
Waaye borom alxuraan, rawatina nag sëñ Tuubaa nag daawul jàng ci kaamil boo xam ne ku ko bind am na bakkaar. Kaamil boo gis daanaka mu mel nenn ni rek benn xisa yu am solo xew ca, jàppal ni borom kaamil boobu rek mbër la, mbër la. Moo tax jamono ji sëñ Maam Thierno am nañu yor kaamil ni sëñ Tuubaa ko bind, nga xool ko gis mbindum sëñ Tuubaa mu xaw am différence, mooy nañ ciy teey. Bar nañu sëñ Tuubaa jox seen maam alxuraan, waaye alxuraan buñ ko joxoon la.
Alxuraan
bu ko nit bindoon jox ko ko la.
Ah, dëgg la, waaw.
Sëñ Tuubaa jël ko jox ko sa maam.
Dëgg la.
Waaw, am na nag ñu yor ay kaamilam.
Waaw, ñu ni sëñ bee ko bind.
Waaw kay, waaw.
Bind ko.
Nag mi ngi noonu. Waaw, ndax mbindam moom boo ko yàggee xool du man yomb naa xàmmee, waaye di nga mujj xam mbindam saa yoo ko gisaatee.
Aha, waaw.
Waaw, léegi mu des tamit ngir mujaddid fokk mu benn la jullit yi, fekk na fi masab ay masab, waaye mu wax aimati masahibul arbaa, daal cay tudd Malik ak Hanbal ak Abu Hanifa ak Mohamed ak Shafii, wax ni ñii ñooy samay imam ci ngir mi. Daal di tamit tërkis nag ñi ko topp nag ci ngirum imam Malik radiyallahu anhu. Bi mu jógee ci tukki bi daa gis taalibe yi tàmbali koo jéem a roy ci buy julli léeg-léeg du ubbi ko basmala. Mu wax taalibe yi ni leen man am naa jagle yoo xam ni ci man la yam, na ngeen tënku ci ngirum Maalik. Mu ngi ci majmaa bi sax. Riwaaya wars la fi fekkoon, mu jël wars di ko jàngale ba ñiy bind di koy indil ñëpp tamit wars lañ doon bind. Manhaj tasawuf ñi ci bindoon bariwuñu, mooy Cheikh Omar rek daanaka moo ci bindoon lu am solo ci ab sénégalais. Mu jël manhaj boobu xam ne mi ngi beesa ci imam Junayd ba ci imam Xasaali ba tey ngir muhaafis mooy day wattu li fi nekkoon ci lu baax lépp. Mujaddid mooy ba noppi nag daal di yeesal li nga xam ne mi ngi foon, waaye kat màggatoon na wala boog appliqué wuñ ko woon, mu ñëw di appliqué loola ba tey.
Dëgg la.
Ci waxdatul muslimina, ñeenti tomb yooyu ci alquran gi ak ci wàllu ngir mi ak ci wàllu riwaaya yi ak ci wàllu manhaju tasawuf bi. Waaw, mu daal mu mel ni kon kii boo toppee ay jéegoom di nga wax ni lii day diw ko fi jiitu, am na lu mu ci waxoon, diw ko fi jiitu, dem ba ci saxaabatul kiram. Mooy ndeke ko ndekete kon téeméeri at yi lu baree baree bare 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 saa yu ñëwee mujaddid bi yeesalaat, fokk mbiram ñu mën koo topp di ko topp di ko topp di ko topp ba ca àgg ci alayhi salaatu wasalaam. Ba tax na xam nga ba muy wax in lam tulaaqi muslihan faltaktafi bima nasa bihi xiyaaru salafi, salafu saalih. Sëñ Tuubaa bu ko dalee wax booba gaa yi koy wax léegi ni ñoom ñooy salafu saalih, booba ñoom judduwuñu.
Dëgg la.
Ah, Waaw, ba muy wax wàllu manhaju aqidatu ahlu sunna wal jamaa ca Subaan, nga xam ne booba waajurum sax mi ngi fi, booba tamit ñuy wax ni ñooy ahlu sunna wal jamaa, booba defe naa ana ñu.
Dëgg la.
Kon sëriñ bi moom lu waaye indi nga jàpp ni lii moo dëppoo ak alxuraan ak sunna, saa yu wéree rek dinañ fekk sëriñ bi bind ca lu mel noonu. Moo xam ab wahabiya nga, moo xam ab chia nga, moo xam ab sufiyanke nga, moo xam ab salaf nga tudd sa bopp. Kon xalaa kulli xaalin, kon sëriñ bi gis nañ ni forme yi nga xam ni daa mel ni jafewul waaye làqutu woon na, mu yàlla jagleel ko ko mu jaar ci ba taxawal li mu taxawal.
Loolee ay nit defaru ci ay génération yu baree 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 bari ba jamono ji ñu toll nii, te fekkuñu fi sëriñ bi, fekk fi ay waxam rek ak ñoo xam ne moom moo leen jur. Loola kon li ñuy wax alxabul la ko suñu borom defal, mooy ak nangu mbiram. Mu wax ko ci ay forme yu baree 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 bare bare. Loolu kon bokk na ci liñ mën a jëkk a indi ci wàllu ni kon sëriñ bi yeesal na, waaye sabab yaa ngi nii. Waaye yeesal na, waaye tomb yii ñu la tuddal nga xam ne benn bu ci nekk wax dëgg Yàlla ci moom lañ gisee mu daal di koy delloosiwaat ci forme bi nga xam ne ci la ko delloosiwaat, suñu borom tegal ko ci loxoom. Loola ay nit di ci dudd ba ñun ñu mujj a juddu fekk forme yooyu ba am luñ ci comprendre ba man ko exposé ci kanam ñoo xam ne dinañ xam ni njàngale mii dëppoo na njàngale alxuraan ak sunna.
Mel na ni li nga wax am na solo lool ci forme yi nga xam ni Sëñ Tuubaa yeesale na ko diine, ndax ay ni ma ko waxee léegi dafay yeesal li rappoon, mooy li nga xam ni demoon na ba nit ñi mel ni lu ko fàtte, mu delloosiwaat ko, leeral leen ko. Loolu nag bokk na ci dundalaat xam-xam yi nga xam ni xeeti xam-xam la woon yoo xam ni tumranke woon na, mel ni tasawuf nga xam ni bi mu ci indi mooy bi ci gën a mat, gën caa mat. Moo tax sax mu ci sukkandikoo ci ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ woon te waxoon ci lu wér, lu leer, muy lu mel ni imam Junaydin ak imam al-Xazali ak ñu mel ni moom, nga xam ni seen téere yooyu na mu ko waxee rek daa guddoon, moo tax moom mu gàttal ko ngir leer tam. Te dëgg-dëgg it formam mabaadi bi dëgg-dëgg mooy tasawuf. Bokk na ci it maanaam génne li nga xam ni moom lañ fàtte woon ci lislaam, yoo xam ne defe woon nañ ni bokkatul ci lislaam, nga xam ne génne woon nañ ko moom Sëñ Tuubaa mu delloosi ko. Waaye mel na ni it forme ni nga xamee ni noonu la yeesale lislaam yi bokk na ci maanaam ni muy exploité suuf si, nga xam ni day fexe, xam nga ay exploité suuf si mel na ni day tax lislaam gaaw a daj, gaaw a dugg fépp. Forme yooyu ci nga gis ba ci lañ dem ba murid yi fu nekk ci àdduna bi ñu fay sanc ay këri lislaam yi nga xam ne sëñ Murtada moo ko daan kii.
Wax nga dëgg, te xam nga wabiya jaddidi sabil bila aidan aw alami. Yàlla na diine beesa ci man, naa beesal diine ci lu dul forme de guerre wala noono al alam tartar.
Dëgg la.
Guerre day jur al alam bila aidan aw alami.
Bilaa aidan aw alami.
Waaw, moo tax bi mu jógee
Tazilu ma sabata lil mushaffa'i agna yamini
an asan wa midfa'i. Gis nga.
Loolu yéeme la.
Ci ñëw ci li nga wax ci wàllu exploité suuf si. Maam Thierno, tubaab bi gis nga bi mu ñëwee daa am lu leen tax na jóg. Ñett yépp suñ tubaab tuuse ko, ñu naa kii il faut ñu arrêté ko. Suuf si bi ñu ñëw, tubaab bi suuf si soxla na ko trop. Alal ji tubaab bi soxla na ko trop. Nit ñi tubaab bi soxla na ko.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa tàmbalee sañ ci ay dëkk, kon mi ngi wàññi ñoom li leen tax na jóg. Nit ñi d'abord ñi ngi ko jox seen bopp, te nit boo ko joxee sa bopp alal kenn waxale ko. Ñi ngi koy jox alal ji. Kon ñett yi tubaab bi nag ni kon kii nañ jaar ci ñaari méthode yi, nañ ko xëpp wala nu xupp ko. Xëpp mooy dañ lay xëpp alal la wala martaba wala njiit, maanaam masalan lu mel ni ñu fal la dara, pouvoir. Bu loolu mënul ceew dara, ñu jëf leen teeg yow nag ngir nga dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Waaye ginnaaw Cheikh Amadou Bamba liggéey bi mu war na liggéey, fokk day laaj nag mu génn. Tubaab yi même bu ñu defoon benn accord keroog ca Ndar ni kii kat moom nañ d'accord ne léegi nañ ko faate fii, ndax buñ ko tëjee nit ñi dut ñu fi jóg. Te buñ ko génnee mënuñoo d'accord ci loolu, parce que fokk sëriñ bi moom mission jàll rek mooy fokk moom mu génn. Bi mu laalee ñett yooyu nag, bokk na ci nag tubaab bi daal di tàmbalee gëm li ñu leen di wax ci sëriñ bii, ndax la weddi gis bokku ca.
Ci tubaab dafa bëgg intérêt, njariñu àdduna lu teew, nit ñi ak alal ji ak suuf si.
Ci biir suuf sax da ngay gis ni Bu fekk bu xam na ni bu fekkee ne exploité wu suuf si, ñoom tubaab yi dañuy profité.
Waaw.
Fu ñu dem dañ fay def seeni école, tàmbali nangu suuf sax, def seeni xeeti église wala nangam nangu Di leen jàngal, nga xam ne léegi dañuy soppi jikkoy nit ñi, def ci seen jëmm yu taxaw.
seen moomeel.
Ay forme boobu nag sëñ bi dafa mel ne da ko teel a comprendre. Xam ko ba nga xam méthode bi mu ci jaarale. Dëkk bu mu dem moom tamit day jël jumaa ni dégg ci dëkk dëkk ba, daal di def kër mu ubbi ko ca penku ba, teg daara ja ne, teg jàkka ja ne. Ku jógee ci daara ji dugg ci jàkka ji, bu yàggee dëkk ba yëpp defaru.
Dëgg la, fi ñu toll boo wëree Sénégal, rawatina Kajoor ak Bawol ba Saalum, béréb yu bari ñu Sëñ Tuubaa julli na fa. Booba loolu du woon asaar. Këri Sëñ Tuubaa yu bari yii ci biir Sénégal, bët frontière yi dem ci yeneen réew yi, loola li ko jur bokk na ci lii ngay wax ci sanc yu bari yi mu doon def.
Dëgg la.
Ak loo xam duy sanc, waaye ñëw ba ci wetu ab dëkk, nga dem ci taatu Dakar am fa sa ñetti guddi, def la ngay def, nga jóge fa. Yooyu yëpp mi ngi doon jëkkanteeg ñoom, waaye noonu la defan tamit ci xol yi, ndax xam nga nit boo ko bëggee defar, xol ba ngay defar rek, bu xol bi jagee lépp jag. Lislaam moo waxam ni am na lu ne ci yaram loo xam ni isaa salaha salahal jasadu kullahu, waaye wa isaa fasada fasadal jasadu kullahu, alaa wa hiya al xalb.
Dëgg la.
Yaram li ci nekk te bu baaxee yaram bu baax na, bu bonee yaram bu bon na, nee na mooy xol. Sëriñ Tuubaa jawal ci xol yi ngir defal xol yi. Boo demee ci irsaadaat yu bari yu mu def ak buy jàngale, day jël xol, wax la jàngoro yi nga xam ne ci xol dong lay ne, muy Yàlla yooyu.
Dëgg la.
Buy tudd loxo, jàngoro yi nga xam ni wala boog bàkkaar yi nga xam ni loxo koy def. Bu tuddee làmmiñ, mi ngi la cay tuddal làmmiñ, bàkkaar yi nga xam làmmiñ moo koy def.
Dëgg la.
Yooyu ay forme jàngale la yoo xam ni moom it ci li mu nu indaale la, nga xam ni ba tey jii day dund, waaye nit ñi ñu ngi ciy defaru. Ala kulli haal, nit day ñëw nga wax ceeg moom, préparation boo def ci moom, bu commencé jeexit ci moom ba ca saasa, boo gisaatee xam ni waa ji bàyyi na nangam, waa ji kat daawul pratiquer nangam, léegi mi ngi koy def. Wa xaqul kitaab, ba léegi loolu day am. Kon sëñ bi daal dafa jawal ci xol yi, tàmbalee nag defar xol yi ngir lan? Bu xol yi baaxee rek jëm yi baax. Moo tax mu teel a am réussir, teel a am résultat balaata mu fay jógee. Koo xam ne da koo joxoon boppam, defar na ci kanamam, am doom, doom ji ñëw defarwaat, sëñ bi gis ko.
Dëgg la.
Yooyu pratique yu gaaw yooyu bokk na ci ak mën a yeesal ci ay jëf yoo xam ni du jafe trop, du compliqué, te da nga koy wax nit ki du ko fàtte. Ba taa tomb yi mu daa tomb ak yépp bokk na ci. Waaw, mën a xool Maam Thierno am na léegi 50 ans, kii ummi yi la, kii mënut a fer iji. Am na nit ñoo xam ne ummi yi lañu. Kooku foo koy jaar pour jàngal ko alifun baaxun? Déedéet. Kooku yeneen forme jàngaleen ngay jël, moo xam tomb yi mu doon def la ak junj yi ak tegtal yooyu la sëriñ bi doon jël nag. Fexe ba mag ñi ñëw ba bi jaaw te amuñu woon xam-xam, jànguñu te war a xam bala ñoo faatu lan mooy ngëm, farata yi ak sunna nu ñu demee ci ay degré, ndax am na ñu xàmmewul farata ak sunna ba xam ñoo tolloo. Bii boo ko bàyyee loolu ci fekk ak bii mun leen xam ngeen farata ak sunna, ñu ne ko déedéet, fekk ñoo ne jànguñu. Mun leen xam ngeen ndën ak rëndaay, ñu ne ko luy loolu? Mu ni ndën mooy cere ji nga taaj, rëndaay mooy la nga ci sif ngir mën koo jëfandikoo. Cere ji moo taxaw taxawaayu farata, rëndaay bi moo taxaw taxawaayu sunna. Kon mën ngaa lekk cere sax saa mu am rëndaay de, waaye nag maanaam bu ñu àndee xaj na ci li gën a neex a jëfandikoo.
Dëgg la.
Waaye dañ naa rek cere ji neex na, waaye duñ ñu diw de sa cifaay li neex na, laax bi neex na ngay dégg.
Dëgg la.
Kon yooyu daana ci jaar mag ñi pour di leen jàngal, muy loo xam ni ci méthode yi nga xam ni moom la doon jàngal ñi nga xam ni dañoo toll ci as yooyu. Ci wàllu xam-xam mu daal di gis ni jël beneen téere bu bees bindu ko, jekku na ko lool. Waaye gis na ni lu mel ni Laxdari yu barkeel na te ñëpp amuñu mustawa bu kawe boo xam dañoo war a jàng ba mën a jàngale. Waaye waajib bi mooy nañ xam seen diine, loolu mooy farata bi.
Loolu it bokk na ci yeesal diine bi, ndax Abda bi taalifiya ilahiyal huda wa kullu man rama bi huda wa hada.
Dëgg la.
Nga xam ne taalif yi ña ko jiitu woon Lay yeesal. Bu fekkoon ne daa bëgg a ber mbirum boppam yeesalu diine, mën na comme ni nga ko waxee, ndax ku gis xeetu ni muy jëlee wesar yooyu woyaat ko, da ngay gis ni loolu jekk gi mu jekku langu arab kenn xamut nu mel, mën na ko bu baax, waaye daa bëgg a wane ni ñi fi jiitu woon lépp lañ defoon baax na, mu xool yi nga xam ne nag yu am njariñ la te nit ñi xëy na dégguñu ko dëgg-dëgg wala tayel nañ ci, mu woyalaat leen ko ba nga xam ne dina gën a jàppandi ci ñoom. Mel ni Ihya Ulumi Diin bu Imaamul Ghazali bi nga xam ni dafa wax ni nit ñi dañ koo dëdd woon ndax gudd gum gudd, te xam na ni am na njariñ, mu boole ci gàttalal leen ko ak indilaatal leen ci lu bari lu mu andi ci Masaalikul Jinaan.
Ihya Ulumi Diin, Maam Thierno, téere la boo xam ne xam nga bi ma ci am juróomi xaaj la, maa ngi ko amoon vers 92 ba léegi am na ci loo xam ni yërëguma ko. Lu tax li nga wax tax gudd ga.
Dëgg la.
Damay soxla rek benn bés Imam Xasaali lu lan la wax ci wàllu ruux, nga ubbi paas bam ne nga jàng ko, jëriñoo ko, dem sa yoon. Ci njàngaleem sëñ bi nag mu ñëw def ko téere su ndaw soo xam ni boo xëyee boo amee jot nii mën nga ko daal di liir, ak arab yu yomb yoo xam ni lépp a mat ci wàllu arud ba. Loolu xikma la.
Xikma la.
Mu wax ci téere boobee ci pour benn la googu ngay wax noonu ci xamle ni Cheikh Ahmada Tidiane ak Cheikh Abdou Jilaani ñoom ñépp koo ci jël lim indi muy wirdam te jëfe ko, dana la àggale ci Yàlla ba dutoo jàng. Muy kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida. Dem ba ni aw li siwaahuma min al aqtaabi iskulhum xatan ala sawaabi.
Waaw, xam nga sawaawun intama ilal Jeylaani aw intama li Ahmad Tijaani, ñaar ñooñu dañ ko gën a jege, moo tax mu tudd leen. Waaye dafa bëgg wax ne képp koo xam ne nekk na ci ngir rek te nekkul ci bokkut ak moom pas-pas yi, du tee kooku la mu nekk yoonu njub la. Waaw, laa jëlee na seen exemple ci Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Xaadir Jeylaani, ndax liñ doon ay sëriñam. Waaye képp koo xam ne rek nekk na ci ab tarix te jëm na ko wóor ni rek yoonu njub la nekk, ku ci jàpp it mu àggale la ci Yàlla.
Ba attaqué nekkul ci tarixa sax, kooku Sëñ Tuubaa lim digal mooy wala tuaadu
man raaytum faahu. Waaw, nga gis léegi ñi nekkul ci tarixa yi ñoom leen kiyee. Te boo seetee ñi ñuy tudde ay chiha ak ñi ñuy tudde ay wahabis ak ñi tudde seen bopp ahlu sunna ak ñi nga xam ni daa am col guñ daan col, ñu ràññee leen ca tudde leen ahlu sunna. Mooy muy ku mel ni sëñ bi ñoom ñenn ñu ne ci seen biir da ngay gis ni dañuy kii day xas moroomam di wax ne ba ci xiraaj yi sax nga xam ne ñoom la yonent bi junjoon. Léegi nag bu dee ñi tudde seen bopp ahlu sunna da ngay gis ni dañuy xas wahabis yooyu, di xas chiha yi, di xas kenn ku ne ñu la di xas sa moroom. Waaye Sëñ Tuubaa ñi nga xam ni bokkut ak ñoom tarixa, gis nga ni dafa wax ni ki jàpp ci ñoom rek ñu yóbbu la ci Yàlla, ndax yoonu njub lañ nekk. Ñi nga xam ni nekkuñu ci benn tarixa, mu ne la ku ci wax laa ilaaha illallaah rek Bul ko noonu.
bul ko noonu. Wa habibil mumini lil imaani wa abxadil kaafiri lil Na nga bëgg nit ndax lan?
kufraani.
Ndax gëm na Yàlla.
Wala ata ilayka bil janaaya zaaka wada bil mali
sil kifaaya. Na ngay bañ nit ndax lan? Kii daa wedde Yàlla, kufru ga ngay bañ.
Dëgg la. Sëriñ bi, waxtaan am na solo lool. Xam naa ni waxtu bi dañoo dab, bu ko defee ñu bàyyi la rek nga daal di tàggatoo, ñu daal di yëkkati jotaay incha allah.
Waaw, incha allahu. Kon dinañu jéglu mbokk yépp rek, di la balu ak di kontaan nag bu baax a baax ci gis nga léeg-léeg laaj yi day dimbali waxtaankat.
Dëgg la, waaw.
Waaye nag borom xam-xam boo xam ne moom it lii mooy liggéeyam, du nekk xarwa ci nga toog ak moom, moom it fokk mu lay laaj laajin woo xam ne daf lay dimbali ba yombal waxtaan wi. Loolu feeñ na ci jitaay bi incha allah. Kon noo ngi leen di balu àq, di ñaan rek borom bi may nu kattan koo xam ne ak jot goo xam ne léeg-léeg nu mën a ñëw bokk ci liggéey bi, doon ci ñàkk nañ jot. Loolu noo ngi koy ñaan borom bi, di leen ko ñaan, di gërëm ñëpp, di la gërëm bu baax a baax, te di wax ñi ni seetaan ñëpp ni sama jarbaat bii di sama doom, na ngeen ko ñaanal mook sama yeneen jarbaat yi fi nekk ñoom ñëpp ak sama rakk yi fi nekk. Ndax yoon wi ñu jaar rek mooy yoon wi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi wax ak ndaw ca te du sixaar lii la ko doon wax rek: bul soxla woo lu dul ak njub, ak njub rek.
Dëgg la.
Kon nag ndaw ba nekkee ci njub moom desaa muy wut zaat yóbbal, ndax lan? Ndaw laa ne ci voyage, fan la jëm? Alkibar, ci mag la jëm.
Kon bu àggee nekk doon mag léegi nag, yóbbal ba mu fàggoon ci jamonoy ndaw da koy daal di jariñoo. Te loolu mooy ginnaaw bu nekkee mag, barsàq lay jaar dem àjjana insha Allah. Kon nag leen di balu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Koso maa ngi koy siyaar bu baax ak sëriñ Njaga, ñoom ñëpp ci sama njaboot lañ bokk. Jërëjëf.
Jërëjëf, mel na ni kër gi moom sa kër, ndax ñun ñii sa jarbaat lañu. Ñuy kontaan lool di am mbégte di ànd ak suñu waajur bu mel ni yow jotaay bi, ngay mu ko sell ab xam-xam ak rafet la ko lool, bàyyi sa yitte yëpp ñëw ànd ak ñun jotaay bi, am nañ ci mbégte lool. Defe naa ni ci biir waxtaan wi xam-xam feeñ na ci, maanaam feeñal na ni moom xam-xam la, te liñ doon waxtaane bokk ci yi nga xam ne it moo ëpp solo, waaye moo jafee, moo gën a jafee leeral, ndax li ci sëñ daa bari, daa yaatu lool lool lool, ndax dundu Sëñ Tuubaa ak njàngale mépp ci loolu la nekk. Ma defe ne nag lu am solo la loo xam ne waxtu wu nekk war nañ koy jéem a dugal ci bopp nit ñi ak xamal leen ko, ndax yooyu yëpp dañ koo bàyyi jàpp ci ay mazahiraat rek, mooy yoo xam ne daanaka bokkut ak li nga xam ni moom la sëñ bi digle yor koo jàpp. Yooyu mooy indi yu baree bari yi nga xam ne dina faral di xew ci ay wax ak jëf yu mel noonu. Mbokk yi, gërëm nañu leen, sant nañu leen ci topp gi ngeen ñuy topp di safoo télévision bi, di gërëm sëñ Alhaaji Cheikh ci wàllu caméra bi ak réalisateur bi. Mel na ni ñaar yooyu la boole tey, waaye sëñ Koso Sëy ñu ngi koy gërëm tey, moom daa sob daa far nekk ab réalisateur. Ñuy sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد صفي.